Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum salaam.
Xam naa jataay bi du yàgg ndax waxtu julli wi jege na. Dañoo bëgg rek fàttali sunu bopp, fàttali leen tukki bi nga xam ne tukki jaamu Yàlla la, ñu ñëwoon pour umra. Ginnaaw bi nga xamante ne yegsi nañ ci mujj gi, yan bind mooy yi nga xamante ne moom lañ mën a jëlee ci tukki bi, muy ay bind yu bari yu am solo. Li ci jiitu mooy dañuy ñaan Yàlla lépp luñ fi joxe ci ay jaamu Yàlla, Yàlla na ko Borom bi tabaraka wa taala nangu te ful ko. Bind bu njëkk bi nga xamante ne nit ki war na koo jëlee ci tukki bi nga xamante ne moom mooy umra, te mooy bind bi ci gën a rëy, mooy wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Tukki bi lépp daf ñuy jàngal ne nun day lépp lu ñuy wax ak lu ñuy def ci ay jaamu Yàlla, war nañ ci wéetal Yàlla subhanahu wa taala moom rek. Lu tax? Ndax Yàlla mooy ki nga xamante ne moo ñu baaxee binduñu, moo ñu wërsëgal, moo ñu mayuk wér, moo ñu xiir ci gëm Yàlla gu ñu indi fii nga xamante ne fi la ñu nekk. Kon Yàlla moomu subhanahu wa taala nga xam ne moo def lu kenn deful, moo mel ni kenn melul, kon war noonoo sax ci di ko wéetal. Te liy symboliser wéetal Yàlla googu, danga koo baamu ay yooni yooni yoon ci tukki bi. Bi ci jëkk mooy keroog ba nga ñëwee biiru Ali, daa di armal pour dugg ci umra gi, li nga njëkk a def mooy yëkkati baatu wéetal Yàlla googu, mooy labbayk allahumma labbayk. Nga fàttaliku ne Yàlla, yow yaay ki moom lépp, luy xéewal ci yow la jóge, yaa ma ko jox, waaye yow yaay ki nga xamante ne mboolem xeeti cant yaa ko moom. Kon Yàlla, wuy si naa la ngir jaamu la yow dong, duma la boole kenn. Kon yaa ngay wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Nga xamante ne da nga naan ko: Yàlla, yow mi def lu kenn deful, mel ni kenn melul, kon yow dong yaa yooyu ñu jaamu la. Kon ñëw naa ngir wuy si la, ngir jaamu la yow dong, duma la boole kenn. Loolu day symboliser wéetal Yàlla gi nga xam ne mooy symbole aj ak umra. Ñaareel bi nga xam ne mooy symboliser wéetal Yàlla googu mooy keroog bi nga xamante ne yaa ngi ñëw ci kaaba gi di ko wër. Nga xam ne yaa ngi wër kaaba gi, kan nga doon tudd? Yàlla rek. Kan nga doon ñaan? Ñépp ñiy wax, koo gis muy ngunum ngunum yi, Yàlla kese lay ñaan. Kon loolu dafay symboliser ne Yàlla mooy ki nga xamante ne moom dong la ñu war a ñaan, waruñoo ñaan keneen, waruñoo ñaan leneen. Ndax Yàlla subhanahu wa taala mooy ki moom lépp. Kon ki moom lépp, boo soxlaa li nga xamante ne mooy say aajo, kooku nga koy ñaan mu may la ko. Waaye mooy ki nga xam ne moo mën lépp, mooy ku ko ñaan rek mën naa faj sa aajo. Li leneen li nga xam ne mooy symboliser wéetal Yàlla gi ci aj ak umra mooy keroog ba ngeen taxawee Safa ak Marwa yépp, saa yooyu yéeg Safa, yëkkati baatu wéetal Yàlla ba: laa ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Yàlla de moom dong moo yooyoo jaamu, moom kes, amul kenn kuñ koy booleel ci jaamu Yàlla yi nga koy def. Lahu, ndax lan? Moom Yàlla, lu tax moom dong moo yooyoo ñu jaamu ko? Nga ni lahul mulku, Yàlla moom moom lépp, wa lahul hamdu, te mboolem xeeti cant moo ko moom, ndax mboolem luy xéewal moo ñu ko jox. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, te Yàlla moomu mooy ki nga xam ne moo mën lépp, amul kenn ku mën lépp ku dul Yàlla. Kon Yàlla, yow dong la ñuy jaamu, yow rek yaa yooyu ñu jaamu la. Kon loolu dafay symboliser wéetal Yàlla ci aj ak ci umra. Beneen bind bi nga xamante ne dañ koy jariñoo fii ci tukki bii ñu nekkoon ci umra bi mooy nit ki fexe ba ak ngëm Yàllaam di yokku. Ndax ngëm Yàlla day yokku, day wàññeeku, maanaam moom taxawul benn place. Nit ki looy gën a topp Yàlla, sa ngëm Yàlla di yéeg. Lépp looy gën a gàtteñ lu ci topp Yàlla wala ngay moy Yàlla, sa ngëm Yàlla di wàcc. Moo tax dafa bokk ci li nga xamante ne dañ koy gëm ci sunu diine, mooy ngëm Yàlla day yokk, day wàññeeku. Li koy yokk mooy topp Yàlla, li koy wàññi mooy moy Yàlla. Topp Yàlla ñaar la, mooy Yàlla ñaar la. Topp Yàlla mooy ñaar la: benn bi mooy def ndigal yi, ñaareel bi mooy bàyyi tere yi. Mooy Yàlla ñaar la: bi ci jëkk mooy gàtteñ lu ci ndigal yi, ñaareel bi mooy def li Yàllay tere. Kon feeg yaa ngi topp ndigal yi, bàyyi tere yi, sa ngëm Yàlla day yokk. Xoola ba ñëwee ba léegi, ñun ñépp di xër, ku ci nekk waxtu julli juróom nga koy defee ca jàkka ja. Ndax fii dong la ko Yàlla santaane? Déedéet, foo mën a nekk noonu la ko Yàlla santaane. Danañ ci ñëw léegi. Waaye kon ñi ngi góorgóorlu ba waxtu julli juróom ñu koy defee ji ca jàkka ja. Loolu day yokk ngëm Yàlla, te ndax loolu la ñu Yàlla digal, dañoo topp foofu ndigal. Ñi ngi góorgóorlu ba yi nga xamante ne moom la Yàlla tere ñu won ko gannaaw. Nga xam ne yu bari yoo xam ne da nga ca daan dugg wala nga ko daan wax wala nga di ko def, yu bëree bëri won nañ ko gannaaw. Loolu day yokk ngëm Yàlla. Kon Tukki bi daf ñuy jàngal naka la nit ki di yokke ngëm Yàlla, mooy mu góorgóorlu ci topp Yàlla, góorgóorlu ci won gannaaw li nga xamante ne moom mooy borom bi tabaraka wa taala. Xool leen li nga xamante ne moo fi nekk ci ay ngëneel, waxuma la farata yi nga xam ne julli juróom yi, waaye li nga xamante ne moom lañ def ci ay ngëneel, ñun ñëpp ñu xër, kenn ku ne ne sa morom dooma ci ëppale. Ziyaara yi ñu doon def Madina, nga ni du ma ci tardé benn, yëpp lay def. Danaa dem Rawda, danaa ziyaara ji jàkkay Quba, jàkkay yonent bi moom fa lay jullee, danaa ziyaare ji armeeli Baqiya, danaa ziyaare ji martyr Duxul ya, yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam danaa ko ziyaare. Yooyu yëpp yo nekk yoo xam ne nekkul obligation ci yow, waaye boo ko defee da ngay am tuyaaba, nga ni kenn du ma ko nettali, nga xër ci di ko def. Waaye loolu day yokk sa ngëm Yàlla.